Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Te itam noo ngi ci weeru rajab, dëgmal Shaabaan, noo ngi woon ci waxtaani julli. Weer wi nu dugg muy weeru mars, di weer wi nga xam ne ci la corona ñëwoon ci réew mi daaw. Balaa mars del siwaat, yàlla na dem, waaw, jëli bagaasam moo ki mbokkam. Weeru mars bu ñëwee, xel yi day dem ci kon ne mars weeru jigéen ñi la. Daa ngi dégg noonu quinzaine de la femme, jamonoy soxna ay dem Mbóoj, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, jamonoy soxna ay dem Mbóoj, yal na ko Yàlla yokk wér. Ndax penc maa ngi juróom benn jigéen yoo xam ne suñ matoon 12 rekk, tabarkalla, ngoog ca la bokk. Jigéen ak famille ci lislaam, jigéen, famille, lislaam, loolu ci penc mi lu rëy rëy la. Jigéen, famille, lislaam, lu rëy rëy la. Xam naa bind bi kon, ni ma ko waxee sànq, du mën a yaatu ndax diir bi ci ne ci kanamam. Waaye jamono ji ñu toll, siècle bi ñu nekk, waaw, ubbi rajo mbaa taal télé wala nangam ci déggoo jigéen, daanaka mën nga ne munta nekk. Waaw, daanaka mën nga ne munta nekk, ndax penc may doole yeewu ci jigéen, ñenn ña bañ mu rëcc leen, ñenn ña bëgg mu bañ a rëcc boroomam. Ña bañ mu rëcc leen dañuy jël ay convention ak yëf muure ko, muure ko dëgg gi, ndax du leen rëcc. Ñenn ña bëgg ko yeebam ne jar joxoñ ko njub, ndax mu rëcc ñee te bañ a rëcc boroomam. Looloo waral fi mu nekk nii temmu femme, femme, femme rek, tabarkalla, ngay dégg, rawatina buñ duggee ci weeru mars. Te wax naa la, jigéen dafa wër ba tey, dafa wër, ma ne man nga ne wër na àdduna ba tey, fu ne mu dem fa. Kero ba mu tasee càmmiñam lu ñuy wax Muhammad, ca la door a noyyee moom jigéen, ca la commencé noppaloo. Waaye lu jiitu muy gis càmmiñam loolu, lu ne daj na ko. Xool ngeen fan yii rek, jàppal jàppal bàyyil yi ne ci pénc mi, waaw rekk, tabarkàlla, ci diggante boo xam ne jigéen ma nga ca wax ja. Waaye bi càmmiñam loolu ñëwee, fekk ko mu nekk ci jafeñ-jafeñ yooyu, la càmmiñ la jóg rek Tabaarakallahu, indil ko yoo xam ne moo koy teggil coono yooyu mu nekkoon. Waa àdduna indiwaat nag ca yem nekkoon démb, nga xam ne sorewut ak marchandise moo xam ne dañ koy jaay ca marché ba ko jënd, moo xam ne sorewut ak nit koo xam ne citoyen nga boo xam ne amuloo benn àq. Loolu la ñi bëgg ne dañuy libérer jigéen, foofu lañ ko bëgg a delloo. Lislaam mi ko bëgg a libérer moom gu dëggantaan, delloo ko foo xam ne fi bokkut ak fa ko ñooñu bëgg a delloo. Ndax ñi ko bëgg a delloo ci démb ñooy ñi ko bëgg a summi ba mu set. Waaw, def loo ko boppum neen, mu jàpp ne boppum neen dug mooy Yàlla moom. Waaw, jàpp ne boppum neen dug mooy Yàlla, soit la muur sa bopp pour ñoom soit la, waaye dug mooy. Ndekete aha kay, boppum neen bi ak mooy Yàlla la. Kenn mësu koo fexe ak xalaat ak def jamonoy seen càmmiñ jiidi annabiul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mësu ko sañ a def, waaye àdduna def nañ ko, muri boppam bi ndax di ci xool kawar yeeg létt yi, muri yaram wi di xool, solloo ko lu gàtt di xool, organiser ko sax ay daagul ñu xool ni ngay daagoo. Te bariwul kuy organiser loola, madame mbokk, ab ñaareelam bokk, ñetteelam bokk, taawam bu jigéen bokk, bariwul, bariwul de. Waaw, kon bu ñu ñëwee ci weeru mars, ginnaaw bu ñu ndokkoolee jigéen ñépp, waaye dañ leen joxoñ jigéen ñi fi jaaroon te bàyyi fi ñuñ fi bàyyi, ñooñu bàyyi fi gaay ba fii nu toog tey. Démb di leen waxtaane, waaw, historiens yi di leen waxtaane. Malheureusement duñu leen jàng ci sunu école yi, waaye dañ ci jàng li nga xam ne moom la tubaab bi jàpp ne moom la bëgg ñu xam ko. Moo tax ñaare xam sunu bopp jafe nu taal ngol-ngol. Waaw, taal ngol-ngol nee nag looloo tax xam sunu bopp jafe nu. Ah waaw, loolu lu am solo la, nit xam sa bopp. Gis nga keroog bi alayhi salaatu salaam di càmmiñul jigéen ñi, di seen sëriñ, waaw, di seen sëriñ, di seen guide, di seen yénno seenu bi yonent. Waaye su ma ne seen càmmiñ, yëg-yëg bi ci jigéen ñi di am beneen yëg-yëg lay doon bu bees, moo tax ma indi baatu seen càmmiñ. Ndeysaan, allahu akbar, rôle rekk la. Waaw, kere ba ñuy réunion pour mu seet day jóge Màkka dem Madina, réunion ba am na ku ca bokkoon te bokkul ci diine ja, waaye ci bokk gi la bokk. Lu jafee comprendre nag la te jafee xam. Ñi ko xam ñépp xol bu féex la ñuy àndal ak liggéey ca, ñi ko xamul day métti ci ñoom. Alam nashrah laka sadrak. Jigéen bi ñu jógee aljanna mook jëkkëram Aadam wàcc ci kaw suuf ak niñ fa wàcce. Waaw, Aadama ak Hawa di am ay doom, ndax ñoom daaw ñu def pexe muy tee am doom, moo tax ñu bari ay doom lool. At mu jot ñaari doom. Waaw, at mu jot ñaari doom ba niñ amee Sicha, nga xam ne jaa amun faridan ci Xilaas Zahab bi moom Cheikh Al Hadj Malick nee na moom dong moo ñëw te amul seex, ci des lépp ay seex lañ, te wàññiwu ko woon dara. Waaw, santeem dara si ku ca woon, ndax Yàlla bindul jigéen ci erreur joo xam ne bu amee doom du baax mukk, du démb du tey du bu ël du ëllëg it nag. Waaw, moo tax indil koy santé nangam nangam it, xam naa léeg-léeg ñu këpptale ko jigéen, dugal ko ci jenn doom doy na wala jëru ko, jenn doom doy na wala jëru ko.
Seen càmmiñ li annabiul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen ca démb, wax naa la dafa dem ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ca grec ya, fekk fa jàmm. Moom jigéen mu samp xelam. Waaw, daal di dem ci, na dem ci Tawraat ndax mu am fa lu ko jële ci coono yi, fekk fa jàmm. Mu dem ca Romain ya, waaw, ngir am lu ko may jàmm, fekk fa jàmm. Mu dem ci français yi, français yi, waaw, les français, Europe ak li ko wër, fekk fa jàmm. Mu dem ci anglais yi, Angleterre, fekk fa jàmm. Mu dem réewum arab bi seen càmmiñ li ñëwagut, fekku fa jàmm. Bi seen càmmiñ ji ñëwee ci réewi arab ya, fële liggéey ba tàmbalee. Waaye ñu dem ñoom it ba tegal ko yu ko yónnante ba tegalutoon. Waaw, yu ko yónnante ba tegalutoon, yoo xam ne lu jiitu lislaam yi ko doon dal, waxuma ne yii mel na ni moom, waaye mu ngi noonu. Ndax penc moo xam ne dañ naan jigéen amu fa sañ-sañ sàngam, amu fa sañ-sañ sàngam, amu fa sañ-sañ sàngam. Te boo demee ci nga xam ne ñoom la ñu tëral ci penc mi, sañ-sañ sàngam yooyu ñu koy tere ak nite la, waaye du góor ak jigéen. Waaw, ak nite la. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Daan nañ wax quinzaine de la femme, daan nañ wax journée internationale de la femme le 8 mars. Waaw, c'est kenn mësu koo gis rek. Jigéen ñi jaar fi, ñu bare bari jaar fi ba démb ak barki démb. Waaw, jigéen ñi jaar fi. Waaw, ma ne penc mi nag di ko xëccoo. Waaw, luwaay penc mi nga xam ne ñoo ko tëralu suñu bopp ak luwaay yi nga xam ne mooy luwaay alquranul karim yi. Bi jigéen wëree yi ma wax yépp, mbokk yi, ndax bëgg càmmiñ lu ko jàppale ci muccit yi mu nekkee, ca la kenn feeñe ca Makkatal Mukarrama, doomi Aminatu ja, waaw, ak Abdallah. Waaw, ñaari waajuram yooyu nga xam ne xawma lu mën a xew de ci penc meeg coow de, waaye doom melut ni seen doom ji. Ñaari waajur yooyu, Abdallah ak Amina, doom melut ni seen doom yi. Njaxas mi ci penc mi naan juddoowuñ ci lislaam, mu mokk kan moo ne ku juddoowul ci lislaam baaxu? Kan moo ko wax? Suñu yaay Xadija judduwul ci lislaam. Suñu yaay Xadija julli fekku ko fi. Waaw, te ku tudd ñu baax ñi rek tudd ko. Abdullah ak Amina ba ca maamam Abdul Muttalib jëm kaw, jëm kaw. Bi maam ñi di lim ma yaa waajuram yooyu, amul ci biir waajur yi kuñ naan kii moom bokkut. Ndax ki nar a jur ñi yar ñépp dañ lay yar. Waaw, ki nar a baaxal ñépp. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam. Nee naa bu amoon avocat ci pénc mi du summi mukk ab robbam, ndax weeru jot rek, at mu jot rek, am ku ne ko tëll dara.
Am ku ne ko tell dara, penc mi yépp jóg taxaw. Ala kulli xaal, doomam jooju, waaw, doomam jooju Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ibnu Abdullah ak Fati ak Amina. Waaw, góor gi ci Tiwaawan ne Muhammadu nuuru Abdullahi, ndeysaan, xol yépp sedd. Muhammadun nuuru Abdullahi, xol yépp sedd. Ma ne waxul Muhammadun wuldu Abdullahi Shaybata Hashimin, déedéet, waxul wuldu Abdullah, daf ne Muhammadun, ñu ne waaw, mu ne nuuru Abdullah. Loolu nag lu neen ci biir waxam jooju, nuuru Abdullahi Shaybata Hashimin wa Abdu Manafin ma xusayihim kilaaba murrata. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot. Penc mi day mu ngi noonu rek, moo tax bët bu set lu nu dal nan xam ne lu gën a garaaw loolu mën na noo dal, ndax danoo bàyyi leen moom, topp leen moomut, fonk loola lool. Waaw, nit ne ci penc mi sunu constitution bi mooy sunu alxuraan, ma ne ko déet de, neel mooy sama. Waaw, mu ne sunu constitution bi mooy sunu alxuraan, ma ne allahu akbar, neel mooy sama, waaye bul wax mooy sunu, bul nu ci boole, danga naan mooy sama. Waaw, ngeen baal ma ci tomb bi. Waaw, mooy sama, mën nga ko wax ne sunu constitution mooy sama alxuraan, waaye mooy sunu alxuraan moom ëpp naa wax. Alxuraan ji moom nun mooy sunu alxuraan. Waaw, constitution bi nun ñoo toog bind ko, léeg-léeg ku toog walbati dara, woote référendum, yokk lii wàññi lii, nu dem at mu jot. Moo tax tubarkalla li ñuy dal. Ala kulli xaal, jigéen ñi di wër càmmiñ ba dajeeg njol màkk, ba dajeeg njol màkk. Waaw, Aminatu doomam ji, waaw, nekk càmmiñal jigéen ñépp. Moom mu yaay ju baax, yaay ju baax, gën yaay yépp. Wolof nag boo nee ku baax a ngi nii waaye gën ñépp ñu nangu, boo ne moo gën diw ñu ne on. Waaw, benn bennal yi la wolof du nangu. Waaw, ala kulli xaal, seen càmmiñ li daal di feeñ, doomam ja wala boog yaayam ja Amina defal lislaam foofu loo xam ne ñépp ko amel njukkal. Moo tax bi mu tollee ci ëmb ko sunuy nopp, yonent yépp a ko seet si sargal ko. Loolu téere yi bind nañ ko. Waaw, ñépp a ko sargal si. Maanaam ngénteem la, xumbaayu ngénte la ak ponkal ya ca ànd. Xam nañ ne kii kon du como. Waaw, xam nañ ne kii du como, te como du jur ku tol ni sallallahu alayhi wa sallam. Seetet, xanaa waaru ngeen. Waaw, yonent yi ñëpp seet si ko. Waaye keroog ba mu ko amee, bu doon yaay ji mel ni nogay, waaye tabarkàlla mu doon yaay joo xam ne ji yaay yépp moo ci gën. Mu jox ko weenam mu sex, mu jox ko weeni bàjjanam ya nga xam ne mosuñoo yenu ndabal fay mu sex, mu jël yóbbu ca àll ba, mu jël yóbbu ca àll ba. Gis nga yóbbu ca àll ba, li ci àll bi tubaab bi dafa àggagut. Moo tax li ci àll bi ci wàllu ya fa nekkoon ba léegi ne fa. Demal cil ma xam mbaakol. Waaw, demal ci alxuraan wa jaa min aqsal madinati. Ba demee pencum cil ma xam mbaakol diwa këpp kees gi munoo ko faa am mukk. Demal pencum càlleeg yeneen penc yi ci kaw gi. Moo tax sunu yonent bii yaayam yóbbu ko ca kaw ga. Nun ñi ci taax yi yàlla nun yàlla yërëm. Nun ci taax yi Ñooy def ñaare bëgg-bëggi taax. Nit di ko topp ba jël lu ëpp li mu war a jël. Waaw, waaye kaw ga melut noonu. Beneen bind incha Allah bu nu Yàlla baaxee daañ ci mësi ñëw ci fa Aminatu jaar ak moom ba nim ko yóbboo Almadina, wati wani ko najaayam ya, ne leen seen doom jaa ngi nii, kii la Abdullah bàyyi woon bi mu fiy jóge. Isaan ñëpp raay bopp ba, ñenn ñu xëm. Nu mu tudd? Mooy leen Muhammad la tudd. Booba amagul 10 at. Càmmiñ loolu nga xam ne moom la jigéen ñi am, muy seen càmmiñ démb di seen càmmiñ tey, bu subaa mooy doon seen càmmiñ. Ku ko laal laal nga laal lakke. Ba mu ñëwee.